Waaw, Macky Sall premier mandat, lii mooy askan wi vomir nañu la. Abdoulaye Wade en ce moment en 2007 avait 57 %, kenn werantewu ko woon. Premier mandat Macky Sall nga nekk à 40 %. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi, di ànd ak Macky Sall, di fen, di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck ngi noonu ci autoroute bi di egsi, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais, nous interpellons l'armée et la police. Tey ñoom lañ fi dese parce que ñun ay xale lañu, pare nañu barke Seydina Mouhamed suñu paquet. Li ñuy wax mooy armée bi ak la police, la gendarmerie, c'est au moment tey.
Viewers, apologize.
Voilà, bu leen jaaxle nag, bu leen jaaxle. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen di like vidéo yi, di leen like vidéo yi sama gars yi, di leen capp-cappal like bi nii la mel, di leen ko capp seen baaraam yi. Voilà, léegi nag xam naa ne dina am ñu naan est-ce que moom la wala du moom, est-ce que lii dëgg la wala du dëgg, montage la wala deep fake la, du deep fake, du montage. Kii ngeen yaakaar ne moom la, moom la, c'est monsieur Badara Gadiaga. Voilà, léegi nag gis ngeen démb dama ko gis ci benn émission yooyu mu doon def, déglu leen ko li mu wax quoi.
Politique bi, le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko dafa taxaw yàggul dara Assemblée nationale, mu ni dañuy jël ay xale yónni leen ñu dem pour saaga, ñu leen di fay. Yàlla du nit, Yàlla suñu borom buur bu màgg la.
Gis ngeen ko, def na ay manipulation, ay diabolisation ba ut ay argument, mais li ci gën a garaaw moom mu ne Yàlla, maanaam Yàlla moo àtte tey, Yàlla tey moo bëgg a weer Ousmane Sonko, moo tax mu doxalee mbir mi nii. Mais Yàlla tey yow ak Ousmane Sonko kan la ci war a gën a mën a weer ak kan la ci weer? Maanaam télévision de menteur boobu nga doon wax, Youssou Ndour de menteur, nangam nangam de menteur, yow tey télévision boobu noonu mooy niinal sa ceeb tey. Yàllaa ngi nii di doog a ñëw nag. Yow man Badara Gadiaga si te Badara Gadiaga dugg nga ci car rapide Samba Laobé boo xamante ne nii car rapide bi li ci gën a garaaw mooy amul ay frein, yow da ngay daw rek amoo arrêt quoi. Yow Badara Gadiaga yaa fi taxaw lii yëpp nga yàq ko Youssou Ndour ak télévision kii yow la. Badara Gadiaga wax ci yëpp yaa ko fi taxaw nga traité Youssou Ndour de menteur, nga taxaw télé de menteur, ah loo leen waxul ci lu ñaaw amul. Yow Badara Gadiaga yow yaa mën a xëy benn jour yow dem di liggéey ci télévision de menteur boobu noonu, di fa xëy di fa gont nag. Te lii yàggul de, vidéo bi yàggul de, pourtant 2019 la, yàggul 2019 la bi élection yi amee ba ci guddi gi Macky Sall sàcc élection yi, gars yi génn di kaas ci la ci jour boobu la. Yow diggante boobu yow tourné nga fi ba nekk employé télévision de menteur ak Youssou Ndour bi nga doon wax de menteur, yow tey nga nekk employé. Tey Youssou Ndour moo yor sa kër, yow mooy niinal sa ceeb. Yàllaa ngi soog a ñëw nag. Ah mais Badara Gadiaga kii du yow. Non, Badara Gadiaga yow bu ñu la fayee yow sa salaire waroo koo laal. Bu dee gor nga sa salaire waroo koo laal, yow waroo laal fukki dërëm waa TFM. Ndax nag yenn yi gor ca wax ja, yow li nga taxaw fii yëpp nga traité ko Youssou Ndour, traité ko ak teleem, tey nga taxaw di lekk seen xaalis, tey nga taxaw di nekk employé Youssou Ndour, tey nga taxaw di xëy TFM di fa xëy chaque vendredi di toog di ratatati di meew di nar di sos di kàcc di wax lu amul. Ci yow la. Abada Badara non kii du Badara.
Badara nag waroon nañoo jàkkaarloo nag ma xool ba xam yow di nga sigg xool ba, mais amoo jom nag, amul jom, amul jom de. Waaw, télévision de menteur, télévision de menteur. Te saa yoo bëggee mentir askan bi ci télévision boobu ngay dem toog fa. Wax nga dëgg nag, waa juumoo nag, juumoo, juumoo, juumoo. Waaw, tu as raison, hein, tu as raison, parce que le fait que nga dem ba xam ne télévision de menteur nga, télévision bi télévision menteur la, yow nga dem ba sentir ne yow nekkatoo ci dëgg, da ngaa war di menteur, nga dem jubali ca télé booba. Non, tu as raison quoi. Mais nag gàcce la ci yow, gàcce la ci yow nag, parce que yow yaa taxaw nga sikkal télé bi, yaa taxaw nga xas télé bi, yaa taxaw nga salteel télé bi, yemoo ci salteel borom télé bi. Ah, mënoon ngaa wéy ci la nga nekkoon de, waaye nag fenkat moom ay fenkat lay mën a àndal. Waaw, de olof yi ñoo koy wax de, wax ma sa xarit moo wax la ki nga doon. La nga doon wax ci ñoom nag daa deñ wala léegi nekkatul télévision de menteur, léegi télévision lan la? La nga waxoon ci ñoom 2019 instant bi léegi jóge nañ ci. Buñ ci jógewu rek yow yaa jóge ci la nga nekkoon. Te nag TFM jóge wuñ ci dara, ñoom ci liñ ne nekkoon ci lañ mas a nekk, ñoom changé wuñ. Yaa demoon, yaa delsi, yaa leen xasoon, yaa leen fekke. Kon nag da ngaa dem ba mel ni ñoom, moo tax nga mën a ànd ak ñoom. Ay lii kese la, àdduna amul solo. Bu ñu waxee ngeen bëgg a jël Ousmane Sonko def ko morom. Ousmane Sonko du seen morom. Ousmane Sonko non, du seen morom. Moom mën moom li ngeen koy waxal bi say ñëw, maanaam wax ji këpp ci seen kaw, yéenay wax ba dugalaat seen bopp. Gis nga xuuri xar moo xuuru xar ñooyam de, ñoom ñaar ñooyam fi mu toll nii. Maanaam lépp lu ñuy kaas tey rek démb xasoon nañ ko, lépp lu ñuy bonal tey démb baaxaloon nañ ko, lépp lu ñuy daganal tey araamaloon nañ ko démb. Moom moo xuuru xar ñoom ñaar ñooyam si côté boobu. Ku muy tàgg fii mas na laa saaga. Kii mooy Badara Gadiaga. Est-ce que Sénégal neex na nag? Non, suñu nii homme politicien yi fi nekkoon nii dañoo yaboon quoi, Yàlla xam ne dañoo yaboon. Parce que ñun daal ñun dañoo jàpp woon benn fowukaay boo xam ne ah nit mën naa taxaw tey ñu dégg ko ay micro mu xataraay mbëkk ay miir yuuxu fii tëb dal, mais après bu ci bëggee génnaat ndax ay intérêt daf ciy génnaat simplement, après la vie continue quoi. Mais alhamdulilah nag VAR ñëw na, te nag VAR dama ko révolutionné fii ci Sénégal. Maanaam dama dekkilaat VAR, dama yeesalaat VAR, mais it dama ci yokkaat leneen loo xamante ni amu ci woon. Ndax nag suñu homme politique yi nit ñu jàppee woon xaw ma ay xaaru tabaski la ñu jàppee woon xaw ma, ku ci taxaw tey wax lu la neex bu subaa nga weddi wax ja dem taxaw nële. Maanaam daal yow daal heure bu la sentiree position bi nga jëloon mën nga koo changer ndax sa ay intérêt propre. Léegi nag ku fi wax lii suba nga wax lee dinañ génnee teg askan bi nag ñoom ñooy sujet. Voilà, moo tax nag instant yi élection am fi nga gis fi politicien bu am dara ci ay élection jafe. Xool leen léegi résultat yi nga xam ne moom mooy génn ci élection yi, ay zéro virgule zéro virgule ci ay ñoo xam dañoo am tur nag, parce que askan bi dañoo yeew. VAR daa ñëw nag, askan bi dañoo yeew. Lu ay waxoon démb assumé ko rek, boo ko assumé ñu génnee ko teg, lii képp la. Te nag nga continuer ah télévision VAR, télévision menteur, yow menteur faaw nga liggéey ci menteur bi waaw góor.
Di bind ay pétition pour TFM am, c'était pas pour mu jaay ko. C'est un traître, il a trahi la nation. Mais au prix de notre vie, nous allons défendre le Sénégal. Macky Sall mu bëgg ko mu bañ ko, il y aura deuxième tour dans ce pays, wala bu bëggee mu jaar suñu kaw yaram. Le président Ousmane Sonko, le président Idrissa Seck, le président Bougane Gueye Dany, le président Pape Diop, le président Hadjibou Soumaré, ñëpp a ngi ñëw pour ñu wax ak àdduna, wax ak Sénégal. Incha allahu rabbi, Youssou Ndour ak gangam ak Macky Sall ku mu yaakaar bu ñu bëggee jaay Sénégal suñu bakkan la ñuy jaar. Deuxième tour kenn mënul wax ba du am Sénégal tey. Waaw, Macky Sall premier mandat lii mooy askan wi vomir nañu la. Abdoulaye Wade en ce moment en 2007 avait 57%, kenn werantewu ko woon. Premier mandat Macky Sall nga nekk à 40%. Cette télévision menteur de Youssou Ndour, cette télévision de merde qui est la TFM, cette télévision bi nga xam ne ñun ñoo def pétition pour mu am. Bu leen fàtte ni Futurs Médias pour mu am, ñun ñoo signé pétition pour mu am. Youssou Ndour ñëw wor askan wi di ànd ak Macky Sall di fen di dajale. Mais entre nous, Idrissa Seck yi noonu ci autoroute bi di egsi, le président Ousmane Sonko et mi ngi noonu di egsi. Nous allons parler aux Sénégalais, nous interpellons l'armée et la police. Tey ñoom lañ fi desee parce que ñun ay xale lañu, pare nañu. Barke Seydina Mouhamed, Suñu bakkan. Li ñuy wax mooy armée bi ak la police, la gendarmerie, c'est au moment tey seen heure moo jot ñu jël seen responsabilité, jël seen responsabilité. Dégg nañu le frère Bougane Gueye Dany, ñu ngi jël gendarmerie mu dem encercler seen TV. Gis nañu ñuy jéem ay intimidation ci Walfadjri. Youssou Ndour la ñu wax bu bëggee taal Sénégal, parce que day ànd ak Macky Sall ñuy teg ay deal ak képp ku mën a doon, danañ leen jaay suñu bakken. Li leer te wóor mooy la jeunesse du Sénégal est là.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikoog néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam, ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day, na am mu am, ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg, moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kàttan.